Mel ni rek Cheikh Omar Diagne, muy ministre conseiller et directeur des moyens généraux de la présidence de la République, moom tamit génn na wane soutien bi mu am total ci Ousmane Sonko suite aux critiques de l'abbé André Latyr Ndiaye. Mu mel ni rek man expression bi nan nga koy jàngee? Nee na un dirigeant qui ne peut être conseillé est condamné à sa perte. Te nee na nous devons débattre de tout dans le respect et par des arguments. Li la Cheikh Omar Diagne yëkkati.
Muy kàddu yu rafet, kàddu yoo xamante ni kàddu yu ñu rafet la, xam ni boroom xam-xam mooy wax, naafeq waxul, ku ñuy jox ngir ceebam niin waxul, ku ñuy fay ngir mu wax waxul. Dafa wax li nga xamante ne nii tey moom moo di dal, parce que bu nee lépp nañu ko waxtaanee par des idées, tey dafay baax ñi fare ci école catholique ak ñi fare ci école musulman ak ñi fare ci gouvernement, les responsables et les parents d'élèves toog. Gis nga, guerre mondiale sax ci waxtaan la ñu mujj, ba ñu waxtaanee dañaa am solution. Dafay baax ñu toog waxtaan, tirer li nga xamante ne nii moom moo di problème bi, exposé ko, jéem a xool naka lañ ciy indee ay solution. Mais kenn ku ci nekk bu dee wax di xëcc à sa faveur, su yàggee yaakaar naa buum bi day dagg rek, réeroo mooy am rek, waaye résultat ba ñu bëgg duñ ko mës a am. Gis nga, problème bi dafa nekk problème boo xamante ne réglé wuñ ko, dañ ko nëpp nëppal. Te chaque jour que jëfee xale yi am problème yu mel noonu ci école yi, ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul, ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul. Man nag maa mënul comprendre ñu def différence entre ci li nga xamante ne moom moo di njàngum école bi ak njàngum daara bi. Xam ne àdduna du neex ak a naqari ba tey yow jullit bi nga yëkkati sa doom yóbbu fa nga xamante ne moom moo di ca église ba, muy way ak a jàng li nga xamante ne tey jii ne moom moo di bible bi. Àddina du neex ak a naqari ba chrétien bi jël doomam yóbbu ca daara ja, muy jàng li nga xamante ne nii moom moo di alxuraanul karim. Il faut que ñu def la part des choses, il faut que ñu waxtaan. Daara daara la, église église la, mais école école la. Il faut que ñu def la part des choses, bañ a waxandoo rek ngir wax. Gis nga, Cheikh Omar Diagne lii mu wax mooy liy dëgg. Biliya, il faut que ñu toog waxtaan, ministre de l'enseignement ñëw, gouvernement bi ñëw, parents d'élèves yi ñëw, école bi ci boppam ñëw, jàngu bi ñëw, julliti ñëw, ñu jéem a xool naka la ñuy waxtaanee, indi ay solution yoo xamante ne nii tey bis bu ñu ko tegee dara dootu ko changer. Ñun ci suñu école yi, ñun ñëpp à l'université, partout boo demee da ngay toog ak ñoo xamante ne nii ay chrétiens lañu, yéen a bokk li ngeen di jàng, yéen a bokk li ngeen di tari, ñu juddoondoo ci juddu bu rafet, màggandoo ci màgg gu rafet, jëflante ay teraanga ci jëflin bu rafet ci diggante jullit bi ak chrétien bi. La preuve, xoolal bu Pâques jotee, julliti li ñuy séq ak chrétien yi. Xoolal su feet bu mel ni tabaski jotee wala tamxarit wala korité, chrétiens yi li ñuy séq ak julliti. Dem nañu ba léegi ku ci xewle ñoo xam ne diw mii lii la soxla, chrétien bi day dem jënd ji soble ak pombiteer ñëw ci dëkkandoowam dimbalee ko ko. Dem nañu ba tey jullit bi su Pâques jotee mu jënd tiga dege, jënd buy ak la mu war a àndal, suukar ak yépp, dem dimbalee ko. Gis nga, loolu buñ koy yàq te lu ndaw lii ñuy xeeb mën naa ibbi ab front boo xamante ne naaféq daf ciy am doole, seytaane daf ciy am place. Te place boobu noonu nañ ko jéem a xool naka la ñu koy dogee. Moo gën ñu bëgg a coppet fii ndong fële fee. Daara am na fa, kenn waxul waxi daara, waxu école la ñu wax, kenn waxul waxu église, waxu école la ñu wax. Coow li nañ ko yemale ci coowal école la, ñu jéem a xool naka la ñu koy lijjantee. Te doon na problème boo xamante ne nii lijjanti woon nañ koo pare, kon amaatu fi woon place pour ñu teg ko di ko waxtaanee, amaatu fi woon place. Occasion bi présenté wu nag ba Ousmane Sonko wax ci, muy dañu doon primer excellence, waxaat naa ko, dellu si ci, daal di ciy brosser, daal di ciy wax, mënoon nañaa jàll ci lii, mënoon nañ cee jàll. Kon Cheikh Oumar, soutien bii mu génn ak solution bii mu proposé, loolu mooy liy dëgg. Nañ def carte sur table, waxtaanee lépp, yëkkati ay charte de principe yu leer nañ, teg ko, signé ko, pare ci, avancé ci, dox ci leneen. Sénégal lépp urgence la. Nañu xool li ñor ñu waxtaanee ko, yëkkati li xaay teg ko nële, mooy liy dëgg.
Mooy liy dëgg. Abdou, na nga gisee kàddu yi Cheikh Omar Diagne mi di ministre conseiller et directeur des moyens généraux de la présidence de la République apporté na soutien kii di Elimane Diawrigne bi ba tey, ba pare nag yëkkati kàddu bi ne un dirigeant qui ne peut être conseiller est condamné à sa perte. Ba pare nee na nous devons débattre de tout dans le respect et par des arguments.
Bu taayee ayam da koy bëgg a jël orienté ko. Imaam yi nga xam ne nag yéen a jël suñu lislaam ji di ko mbuboo, bëgg koo jël di ko taaye sur mesure pour solal Ousmane Sonko, loolu du fi amee de. Bu ngeen ko naree def, ay xale yu ndaw ñooy ñëw dugg seen caaya, loolu duñ ko nangu. Politique leen seen politique te l'islam bi ngeen génne ko ci. Ousmane Sonko moo am problème ak ay nit, ngeen bëgg jël problème bi indi ko ci l'islam, loolu kenn du ko nangu. Te maa ngi bëgg, maa ngi wax nag képp kuy jullit, muy mafia bi, ñi ci connexion bi, ñi ci internet bi yépp, na ngeen focus ci loolu. Bépp imam bu ngeen fi gis muy jaay yëfi wuyu, bëgg a jël l'islam bi bëgg ko nattal Ousmane Sonko pour protéger ko, loolu bu mu fi am, du fi am tey, du fi am suba. Mbiru xeexu l'islam xeexu ay nit la, nañ ko lijjanti seen biir. Man jànguma, bu ma dee dugal sama doom ci école, dinaa xam école bu ma koy dugal. Nañ waxante dëgg, caaxaan baaxul. Lu Oustaz Alioune Sall wax nag, loolooy dëgg. Leneen lu waaye wax loolu tey mbubboo diine, waxoo dëgg.
Mi ngi noonu seen caali. Après dinañ dem ci bu Bart bi, après dinañ dem ci.